Cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye, ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye, ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madam Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madam Ndoye borom kadi amul morom.
Waa man chatatat mujj naa jeex ci maa xalla ñetti chip yi nekk fi di ma lekk loo rek. Waa xam nga dama xamul sax ana kuy war a jël poids. Ñii loo leen namm boo leen déggee rek doyal ci ñoom. Daa ma dem ci waañ bi man.
Pour defar suñu filet de bœuf, dinañ soxla 1 kilogramme de filet de bœuf, poivron vert, jaune, rouge, suñu dëwlin Kadi ak 250 grammes de pommes de terre ak 100 grammes de fromage râpé ak suñu meew laclé ak 40 grammes margarine Kadi ak suñu un demi oignon. Aywa, ñu jàll ci togg bi. Li ñu njëkk def mooy dañuy defar suñu marinade ak épices Kadi, mariner suñu filet ba mu baax. Bu loolu weesoo, ñu taal suñu gaz, def huile Kadi ci poêle bi, def ci suñu filet, di ko wëlbati nànk-nànk ba mu doore. Aywa, léegi nag pour defar suñu sauce béchamel bi, dañuy beurrer suñu poêle ak margarine Kadi, def ci soble yi ñu daggoon, yokk ci ñaari kuddu farine, def ci meew laclé, crème fraîche, yëngal yépp ba mu noppi. Def ci épice Kadi ak tuuti muscade. Bu loolu weesoo, ñu baxal suñu pomme de terre, dagg leen en rondelle. Jël suñu moule à gratin, diw ci suñu margarine Kadi, placer suñu rondelle de pomme de terre, dressé ko ak sauce béchamel bi, def ci ñaari couche, doy na ci sëkk. Daal di wis ci kaw fromage râpé bi. Léegi ñu envoyé ko au four à 220 degrés.
Yee, bopp Asi metti na tey, bëgg ndawal. Xale bi lekk rek lay lijjanti. Waa man tam sama fii la lan la. Man je me régale. Bon appétit.
Waañu madam Ndoye fi cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam